Ñëwul ñu ci bëre bi tey, dañoo gis lan moo tax ñëwoo, parce que lamb ji bëri woon na tension lool yéen ñaar.
Mais Mais mbër bu ndaw, mbër bu ndaw, 5 minutes dañoo wàññi temps bi.
Man dama defoon ni da ngeen ñëw tey xeex xeex bu métti. Waaw.
Nga jël cinq avertissement avant muy mat. Jàngatal ma loolu.
Kon tey moom moo taxawul bëre.
Mais yow loolu daa nee naa la man kenn ñemewu ma si àddina.
Mais waroon nga ko ñëw imposé ko sa doole, xeex ak moom, bëre ak moom.
Mais Mais dama ko duma mu reculer, dama ko duma mu reculer.
Mais mbër Mais mbër, dañoo gis.
Xoolal, su taxoon dama koy gaañ. Xanaa doo déglu ay interview Cheikh Super Diamono? Dama lay sàkkal benn affaire, après ngeen def leen arrière ngeen déglu ko. Cheikh Super Diamono interview yëpp wóor na Yàlla duma daan lay wax, duma daan. Boy Seye du ak lu mën a xew duma daan. Dinaa leen envoyé lien yi. Boy Seye ak lu mën a xew duma daan.
Mais gis nañ combat bi si stratégie nga ko bëree.
Stratégie mooy entraînement, ñëw dox si kawam di ko gëdd muy daw, cinq avertissement te temps bi matagul.
Mais
Ah, moom ngeen koy laaj tax mu daw génn. Man boo jàkkaarloo man, yéen ñuy seetaan Boy Seye ngeen di gis, mais ki may bëreel leneen lay gis. Man xale bu ndaw laa, damaa nekk si yoon.
Mais ñan ñooy sa potentiel adversaire?
Baara 3 ans laa toog bëréewu ma, mu jël combat bi téye ma. Est-ce que xam nga lu ma la wax? Entraînement jël ko, combat bi des un mois mu ñëw simmeeku, moo may woo chaque jour, nekk ak man, ne ma Seye da ngaa bokk si làmb, làmb amul perte repère, ñëwal nga entraîné. Man kii ñun kii mooy suñu papa, barke maam Seera Fall, kii ñun amuñu fayam.
Billaay wallaay.
Baara mii nii, xoolal.
Billaay billaay.
Xoolal kii yàlla na ko Yàlla fay quoi, dafa simeeku, barke alxuraanu karim, kii dafa simeeku. Waaw, king mi king, suma papa king def na si man lu ëpp 4 millions diggante daaw ak ren, lu ëpp 4 millions, 4 millions lu ëpp daaw ak ren. Maa ngi nuyu 100% Kër Massar bi, ñoom Seedo, ñoom Diaz, ñoom Abou Seye, Modou Boy, Babacar Lambalo.
Ñan ñooy sa potentiel?
Na nañ ma jox ñi nga xamante ne bii dañuy taxaw rayante ak man.
Mais coach King nee na grand combat.
Yow ma dégg, dama ne la ñoom ñooy lépp. Nañ ma jox ñi nga xam ne bu arbitre soufflé ñu samp jaaga rayante ak man. Comprendre nga? Man neewoon naa leen Cheikh Super Diamono ñemewu ma. Nañ ma jox ñi ma ñemee. Man dama bëgg ay combat yoo xam ne comme yi ngeen seetaan, yi ngeen ma xamee.
Looy wax waa Kër Massar?
Man tey xoolal, am naa victoire mais kontaanu ma boo bëggee dégg.
Looy wax waa Kër Massar?
Kër Massar nañ ma xaar.
Ndeysaan.